Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Aber Sie müssen gleich bestellen.
Okay.
Wir machen zu in einer Minute noch.
Genau.
Müssen zu in einer Minute noch.
Ja, wir suchen. Ja,
Ja, wenn Sie, also jetzt.
Okay. Vielen Dank. Gibson, komm, setzen jetzt.
Ah, ja, ich nehme dies. Ja.
Genau.
Ja.
Ah, ja. Yes.
Eine Minute.
Eine Minute. Okay. Sag hallo, Luca. Hallo. Ich danke. Habe keine Hunger.
Doch, doch.
Nee. Bisschen. Bisschen, bisschen. Ma ne ko ci jooy ba dagg. Luy problème bi? Pleureuse. Hey. Ma ne ko ci jooy ba wadd. Ma ne ko ci jooy, maa ngi nii di enjoy tubaarikàlla ak xale yi buñ lekk ba dagg, buñ paree dem laal ice fu xeere. Ah waaw, Luka ngi nii toog au table, xaw ma à la table. Tubaarikàlla, boo nekkee pauvre yoroo da ngay wër di wax rek. Waa kay, ma ne ko ci Demba Thiam LR ñu ngay jooy ba wadd.
Mama, wie viel Uhr?
22 Uhr. Dama boole ay meer ak paa, xale ñu perte ak cagaju màgget ak ñëpp, jàppale noq leen ñoom ñëpp, virij baraj buruj baraj, ñoom ñëpp ñu def nag coalisation àndandoo di jooy jooy rek ba wadd. Tubaarikàlla, macha Allah. Man Fall Teñ ca Yaasin Yaasin Jéen, maa ngi nii di njar sama yaram, maa ngi nii toog tubaarikàlla, génn jël air. Wax ji dafa bari. Ma génn ak samay doom jël air. Je suis en voyage avec mes petits enfants.
Bruder, was geile Autos gibt's.
Das ist ein Restaurant mit den Familie genieße. Ja, genau. Vielen Dank. Oh, danke schön. Und dama changé sax waxin, nee naa ko danke schön. Danke, meine Schatzilein. Kannst du trinken? Danke. Luca, Luca, thank you. Thank you so much. Luca xalangu na. Suñ génnee damay changé waxin. Thank you. Lucky, thank you.
Mama, Aber du kannst noch.
Thank you. Yes. Ja, ich Bestellung.
Hä, können wir zwei?
Schau mal mal. Lii nii bu leen neexee ngeen jël ko avance nii rek. Yéen koy bëgg leen rek. Waaw, ma ne ko ci thank you Luca, thank you so much. Ah, xoolal mu ngi xalangu, man la bëgg. Luca, thank you, I love you. Thank you. I am so so happy. You happy?
Why?
Why? Waaw, anglais rek, anglais rek rek. Tubaarikàlla, réew mi toj. Luca.
Ja.
Keine Deutsch, nur English na anglais rek. Luca, yégalal level bi. Tey nañ wax anglais rek, dëkk bi toj, réew mi yëngu à tout moment. Antoine. Oh, vraiment, ouais. Tubaarikàlla. Ah, surtout jër joori ndeela baa ngi nii toog di njar yaramam normal, wax amul dara xewul ci réew mi. Coon tëggul, Pape Diouf wayul, Waly Seck wayul, macha Allah. Ah, ma ne ko ci jooy ba dagg, jooy ba wadd. Waaw, tànn na fi sama yaay ji. Maa ngi lay nuyu. Ma ne ko maa ngi lay nuyu. Gis naa li may defar bari Mouhamed, yàlla na la ko Yàlla fay ak yéen ñëpp, yéen ñi nekk ci panel bi. Mais léegi rek Incha Allah léegi ngeen am résultat bu neex. Tu es fou de moi. Oh merci, moi aussi je suis fou de toi. Léegi man boo amul joie de vivre, léegi man lan laa ci mën? Boo kontaanul lu ma ci mën? Mama na rido ngay pokaleeru, moom mu ngay pokaleeru. Ah bon, ndeysaan. Man de xawma nooy gañee ba pare wër di wax.
Chicken nugget?
Wër di wax.
Chicken nugget?
Yaa.
Also das mit Garnelen und das Chicken Nugget.
Ja.
Teilen, keine Problème. Kann man teilen. Jeder Jeder nehmen, jeder nehmen.
Meine.
Moment. Xeex baa commencé.
Doch nehmen jetzt.
Ok, am leen jàmm, ñun ñu ngi reer. Mbaawo mention spéciale Tata Nafi. Ma ne ko ñun ñu ngi reer, bon appétit, am leen jàmm, di leen souhaiter bonne nuit, di leen wax ne leen tubaarikàlla. Victime nag boo amul jàmm, wax dëgg Yàlla, ah man moom maa ngi am jàmm, tubaarikàlla. Ma ne ko ci on peut être victime bu am jot comme ça, gañe ba pare di mer di yuuxu. Waaw, Tata Nafi sama yaay, kenn du moom. Yàlla mi am sa fay du moom. Yàlla mi am sa fay du moom. Yàlla mi am sa fay, Yàlla na la fay. Baax bis bu tollee ci moom gërëmate sa nga xam ne dëgg la ñu kan seet billaahi baax bari valeur.
Avocat yi toog déglu extrait yooyu, après jours yi ñu woo la confrontation, piège la si yi nga doon wax. Da ngay déglu, jël sa temps nga réfléchir milliard de fois: man lan laa war a wax, lan moo ma arrivé woon, nga denc ko secret ak yow. Amatoo droit taal panel, amatoo déglu leen ñoom ñu taal seen panel wax fa ba nga dagg ko petit yooyu ñëw dugal ko sa TikTok, invité yooyu ñu yow la ñu nekkal. Sinon di nga am sa ndam, sa ndam nekkaat zéro. Loolu la ñuy bañ mu dal sa kaw. Fu mu ne nii yaa am ndam ba Sénégal yëpp xam nañ ne am nga ndam, parce que yaa porté plainte. Ki nga porté plainte andi ngay audio moo la menacé, wax raqam dina la def nii, dina def naa fii nga jàpp dafa dëgër, on te soutient. Mais boo toogee di taal sa live wala di yëg si live di contribuer, loolu tey yow ñu ngi lay bàyyi xel. Mën nga jékki-jékki mer ne kooku dafa soof, ñu naan gis nga moo ko doon provoqué wax yi mel nii nag moo tax kee tontu ko. Da ngay andil sa bopp problème. Man bi may wax, c'était pour nga écouter ma. Boo ma dégloo di nga ne Kali lu mu wax dëgg la, bàyyil réseau yi, accro nga si dëgg la. Mais boo réseauté, taalal sa musique ne Sonko Sonko, Jomaay Jomaay, fu liggéey bi toll, fu tabaski bi ñebe yi toll, fu bisaab yi toll, fu xar yi toll. Génnal si domaine bi, bul si waxati. Ku génn saaga sa ndey, dañ lay pousser pour nga génn nga taal nga wax, gars yi enregistré, gars yi daggati. C'est juste ça. Dama lay xelal, man mag laa, ancien laa, xam naa bu baax li ma la wax. Fu mu ne nii foo taalatee si TikTok neel Sonko xari fu ñu toll, Jomaay ndax xari wàññeeku na, comme Sonko ngay xeexal. Ku la woo si dossier bee sa yoon nekku si li nga amoon, bëgg nga ko kee tëj nañu raxam. Fu mu ne nii moom moo war a génn di leeral ne sama raq deful, sama lakk nii di victimiser wu. Mais yow amatoo loo leeral. Li nga doon leeral, leeral nga ko. Dig jàpp na raq ji, jox na procureur, procureur def na ko au ñuuf. Yow wax waratu la. Sa jëkkër lii la la war a wax, sa waa kër lii lañ la war a wax, nga déggal leen. Bés boo génnee di communiquer, di communiquer ba def fraction bu ndaw si juum, mel ni yow yaa comploté wala yaa def lii, di nga rëccu li nga doon génnee. Foofu laa yem, maa ngi yëg train bi. En attendant na keneen jël.
Léegi baal leen ma, baal leen ma balaa kenn di tijji micro. Dégg naa bu baax li nga wax. Je ne suis pas bête tamit nekk di taal live di leeral juste di wax di ratatati jëmale bu kenn xamul. Keroog bi ma taalee live, dafa am lu mu wax jox ma, ma wax delloo ko. Moom Rokhaya Fall ci boppam dafa am lu mu wax jox ma, ma wax delloo ko. Mais man new ma fi di taal live naan mbir mi nii la demee wala nit di ma pousser au bout may ne di taal live, parce que gënuñ maa intelligente, parce que dama nekk ci affaire yoon, nekkuma taal live. Te live bu ma taal expliqué loo xamante ne dama see toog mu nekk ci yoon, gars yi di doxal ba mat 5 mois, j'ai le droit ma génn wax li may wax, après ma coupé waat sama live. Taaluma sama live aussi nekk ci Sonko Jomaay, Sonko Jomaay jëmale bu kenn xamul. Man bi may wax affaire Sonko du tey. Kon bu ñu demee ba Yàlla def ñu nekk ci bopp réew mi, jaratul may nekk di wax Sonko Jomaay, Sonko Jomaay. Ñi ngi doxal. Allah kulli al Sonko xamul kan mooy naaru. Yaa ngi dégg, tey jii bu dara xewutoon, dara xewutoon, xamul sax fan laa dëkk, du dëgg. Kon nag man new ma, dama la bëgg a rassurer na la man new ma di taal live. Bu dee loolu na sa xel dal. Kenn mënu maa pousser ba ma génn taal live, kenn mënu maa pousser ba ma génn wax lu ma warta wax. Loolu moom côté boobu na sa xel dal. Bu yeboo ku ne na live décortiquer ba heure bu la neex.
Mais nag Awoush, boo gisee ma yëg si live am def demande, c'est parce que musuma nekk ci problème te Awoush ñëwul sama live def demande. Yoon la mu nekk ci benn situation bu mel nii, ma def demande, ñaan ko ne ko bàyyil Ramz, baal ko te Yàlla rek tax, ndax jullit la ngay jullit. Comme tooñ na la, baalu na la, baal ko. Te pourtant Ramz man dama koo bloqué, du benn du ñaar mu sànni ma ay pic man ak Jessica, c'est normal, loolu kese la. Mais bu dee affaire live moom, na sa xel dal, ndax li nga ma wax nii loolu la ma sama jëkkër wax, te man du ma teggi samay waxu jëkkër di def li nga xamante ni moom moo ma neex. Na sa xel dal, merci beaucoup. Kuy jël na wax na.
Naaru.
Léegi nag may leen ma kal aw aw.
May ma une minute rek, une minute rek. Naaru, yow ak Kali, yéen ñaar ñëpp ay frère ngeen. Malentendu la woon rek. Naaru doful, dofluwul bay di taal live di wax loo xamante ne waru ko wax. Police duñu jàpp kenn, duñu wër kenn ci ay deal. Gis nga nag, li mu wax léegi dëgg la. Gis nga man boo leen gisee sax ma tudd Rox Sida ci samay live wala may lay ma koy live, ñun dañ koy kokkali rek, parce que instant bi moom mooy jooy ba wadd, moom moo am lu ko doy, ndax moom moo fen ba jël rakkam bu mu bokkal ndey ak baay tëj ko ci biir kaso bi. Instant bi gàcceem dong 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 lay sàppali ci biir internet bi. Man Rox yàgg na ma taf di wax ay nonsense, naan ma ay ñetti dàll ngay teg sa ginnaaw, dugg na fii, génn na fii, mosuma.
Maanaam moom mun naa lekk Ramz, après mu taxaw newaat moom. De toute façon lii miin nañ ko ci moom. Mais xam nga tey lan mooy humiliation? Gis nga nit boo dee gor, nga nekk jigéen, da ngay xam ne yow gor nga. Boo nekkee ci benn affaire nga dee ci benn yoon. Gis nga Ramz bu dëgg woon ci li mu nekk nii.
Ñoo déglu ba pare doog a décortiquer. Gars yi téye seen noyyi bi, noyyi téye.
Waa waa Aïcha.
Nekk apprenti jeeg daal fayul. Gis ngeen Rox Sida mi.
Léegi Awa.
Tëj lu na.
Awa, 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 léegi ñëpp dugg nañ, ñaar la te xam nga ndam rek weesuwul.
Bàyyi am nga gan, Am nga gan.
toog ci sa laay. Waa kan la, kan la?
Nga gan de, am nga gan bu mat gan.
Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Aboubacar.
Aw ci loo nekk.
Moo neex nag. Déglu ma, ma daaneel Aboubacar, baalal ma.
Mbaye, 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 dimbali ma rek.
Saagakatu yonent bi moo yéeg si seen live. Dama la ñuy fàttali ko, saagakatu yonent bi moo yéeg, dégg ngeen, bu leen ko fàtte.
Naaw sama jigéen. Maa ngi lay fóon lu bare fóon.
Maa ngi lay ziar.
Dalu ko.
Maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm? Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax, Aboubacar? Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi
Alhamdulilah.
Mbaye, Mbaye, maa ngi lay nuyu. Ça fait l'occasion, yow benn jour da nga mës a ñëw sama live, ma wàcce la quoi. Affaire boobu après ma toog, neexuma woon quoi, ma xam ni def naa erreur, mais maa ngi lay baalu àq ci loolu.
Sama waay nga, non, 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 booba xamoo ma sax moo tax xamante.
Non, yow anyway, yow amal jàmm, c'était juste écho yi ñoo doon daw rek, xam nga mooy loolu, mais anyway yow amal jàmm. Awoush, maa ngi lay béggee suma rakk ji.
Maa ngi lay fay moo
Son nuyoo, maa ngi lay fóon lu bare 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 bare, di la béggee, di la ñaanal jàmm. Dama daw ci réseaux sociaux yi juste. Awoush, rakk ji, je vais te dire quelque chose. Gis nga Ramz baalu la ndax daf ko sentir, ndax jullit la. Xam nga lu tax mu baalu la? Man ay waxu nit laay wax. Aboubacar ba woon ak bi duñ benn. Daf la baalu parce que c'est son intérêt qui est en jeu. Fan la nekk? Dubaï. Yaa ngi ko porté plainte, mu bàyyi Rox moo ko gënal mu bàyyi la, parce que fi mu toll nii problème yi nga ko nar a teg, problème yooyu koy ëpp doole. Et que Awoush, dama lay jox benn stratégie ba nga continuer ci réseaux sociaux yi. Say ennemi bu leen yërëm, faut pas mu xolal, bul yol xas xol buy yërëmaate, faut les abattre. Bis boo ko abattrul, bis bu jekkalaatee ba jekku la, dalay rey. Xam nga lu tax man la dalay rey? Mooy que non seulement affaire bi jeexul de, parce que Dubaï bi mu amee la. Imagine toi si c'était au Sénégal. Est-ce que yaa ngi calculer à l'avenir? Parce que li nga ko def ni humiliation la, non seulement ci moom, non seulement ci Rox. Moo tax Rox bi mu gëf yëpp maa ngi dégg, mais gis nga dama changé numéro, damay toll foo xam damay soxla suma bopp, bëggatuma am ak kenn contact. Loolu man la, mais dama lay wax leen, faut pas reculer, bul reculer benn yota, bu ko baal. Man dama lay wax dëgg de, ah, waxuma la pour yéeg neex, waxuma la pour kii. Gis nga 3600 personnes yi, mën naa ni la sax benn wala ñaar ñoo ci nekk ñu dëggu, ñi ci des yëpp ay naafeq lañ, ndax ñi seetaan yi fële ñoo ñëw seetaan fii. Ku ci gis sa bopp yow la, mais bu ko baal de. Bi muy taxaw di gis nga ñoom biñ ma fi jekkoo, gis nga biñ ma fi jekkoo liñ ma doon def.
Moo tax tey biñ ma reyulee, moo tax ma amaat pouvoir bi, ñëwaat taxaw assumer. Donc bul ko jéggal, bu ko baal de. Bis boo ko baalee, loolu yow la. Gis nga, adduna bi dañoo nekk si dundin boo xamante ni doomu aadama, lépp loo def loolooy dellu si waat si yow. La loi de la nature, amul leen luy soppeeku, lépp day transformé wu. Ku la ci def lu ñaaw, fayul, point. Ramzy bi mu ba bëgg dee moo ñaay, gis nga vi demal nga xoolaat yeneen vidéo mi boo bëggee comprendre. Da doon taxaw naan non, dafa am chance, dama ko gis ma koy wax ay bal. Léegi ana bal ya? Ana bal ya? Gis nga sénégalais, booy wax waxi nit ñu ne la dangaa dof. Defal li ngay def, boole ci patak organisé. Bu la kenn naan la baal nga, yërmande Yàlla mooy loolu la ngay wër, gisoo ko, Yàlla ja gisoo ko, yow yaa.
May leen ma 2 minutes, 2 minutes.
Ndey di yàq sa der.
May leen ma 2 secondes.
Bu guddi jotee yow kese. Dal koket.
Ayca.
Awoush, maa ngi lay def gros bisou.
Kàddu yi am na solo, Aboubacar. Kàddu yi am na solo te foofu.
Parce que dafa sànq dafa bëggoon.
Ngeen bàyyi jàmm si yéen.
May ma waa, jërëjëf.
Fay naa la si loo nekk.
Aboubacar.
Te Awoush, man maa ngi wàcc, yow nekk si jàmm.
Ok naar ba si kanam incha Allah. Léegi nañ may Mbaye mu wax parce que depuis sànq Tàggoo.
Li nga wax. Aboubacar, li nga wax make na sense te dinaa la ko respecteel. Soo déggee tamit, gis nga réseaux sociaux bii.
Mimi, tu dors?
Dañ ko def chinois yi pour nit ñi di liggéey ak a jaay ak a divertir wu.
Waaye yéen boo leen moytuwul, sama muus bi yéen lay porter plainte ak sama xaj bi. Yéen si seen bopp yéen lay porter plainte waa live bi.
D'accorduma ci nit kuy wër di attaqué waate, parce que lii rek lañ ciy bañ, muy toog di baalu di nangam, parce que TikTok bi soo ci nekkee am na yoo xam ne boo koy def doo ko tey, wala da ngay bëgg lu neex nit ñi ak ñu naan la yaay jàmbaar, yaay jàmbaar, yaay jàmbaar, yaay jàmbaar ak yaay jàmbaar ak la mu def. Ñi nga xam ne ñoo lay xiirtal ci loolu te ñi ngay won ñoo ne leen yow jàmbaar nga, soo amee problème tey jii yow yaa koy dund, subir ko. Donc tey muy keneen ku nar a jóg attaqué nit Sénégal sax, boo fa attaqué nit dañ lay tëj, rawatina dëkk luwaay yi. Ku nekk ci bitim réew, soo dajeeg nit ngeen jote ci réseaux sociaux, soo ko mënul porter plainte, bàyyi ko nga dem, ngeen dem songante. Xeex dafa xeewi, songante dafa xeewi ak menacé wante. Waaw.
Boobu yaay daa foorul rek.
Mënuma ci teggi dara. Ñun de man dama yëg rek pour ne la nga bàyyi, te xam naa ne di nga bàyyi ndax sa xol bi dafa rafet. Waaye pour en cas ëllëg keneen ku nar a jóg nar a songi ji nit, nar cee indi sa bopp problème, lii war nga koo xalaataat. Awus nag, maa ngi lay gërëm di la sant. Yow xale bu baax nga. Bien vrai, defante nañu, reyante nañu, waaye kenn gënu la, da nga baax. Man bu ma xamee xoolee ni dinaa xam ne da nga baax. Ruube moo la saf ak jaay jikkoy bandi ak bandi bandi looki di wane ni Côte d'Ivoire ngay sëy. Loolu rek la saf, waaye sa xol bii ku ko bi xam ne dara lu bon nekku ci, ndax Yàlla du bind jëmm ju rafet di def ci moom xol bu bon. Bonuloo, saay saay nga nag, waaye bonuloo. Dimbali ñu rek ngir Yàlla, soo toogee xalaat ak sa xel nga bàyyi yépp sedd, ndax Ramzy comme yaa ko wax, yaayam dafa feebar te dafay liggéey. Dubaay bi dafa metti, nit ñi ñu ngi souffrir, rawatina sénégalais yi ak africains yi. Donc tey lu Dubaay metti metti, ñu ngi am seen wërsëg. Sama téléphone bi dafa am ko may woo. Lu Dubaay metti am seen wërsëg.
Waaye Mbaye, dama wuy téléphone.
Waaye bu delloo Sénégal, Sénégal a gën a bonati. Sénégal moom mettiwul, dafa yàqu. Kon bàyyil mu sedd, dégg nga? Waaw, dinaa la message jël. Waaw, lii ma di la
Am na solo Mbaye, am na solo Mbaye.
Momar, yow it.
Voilà, am na solo.
Jàmbal mu sedd, waaw.
Waaw, ñu ngi, waaw, incha Allah. Pambaay, bul jaaxle. Dama ne yéen ñi nekk ci commentaire yi di bind naan Aboubacar amoo fi place, dama bëgg ngeen dem ngeen xool suñu constitution Sénégal. Suñu constitution Sénégal, xam nga lan la ñuy wax? Nit ku mu neex am nga droit jël briquet jaamu ko muy sa yàlla, nga taxaw ci kanamu assemblée bi. Constitution bi moo ko bind. Ah, jël briquet def ko yàlla, gëm sa briquet. Kon Aboubacar bu gëmul ak gëm naa ñàkkut a gëm, yéen amu leen lenn lu ngeen ciy lijjanti te kenn mënu ko cee indil benn problème Sénégal. Ndax tamit suñ constitution réew moo wax loolu. Le Sénégal, c'est un pays laïque pour yéen ñi jàngul, c'est pas un pays musulman.
Su ma jógee foofu noonu, damay ñëw ci Pape. Pape nit ku baax la, témoignage yi mu def rafet na. Ndeysaan Pape Mbaye, yaa fi tudd woon Awoush Kitty mi maa fii, lépp rafet na, amul benn problème. Sa xol rafet na. Tey nee nga li nga ko waxaloon yëpp dara amu ci, da nga ko doon sosal rek. Ñuy sant Yàlla bi loolu leeree. Mais dama ne bu ñu demee ba toog tey jii nii, coow am, ñëpp ñëw di ñaan Awoush Kitty, ñu xam ne Yàlla atte na. Nit ñi dëkk Dubaay ñëw di balu si Awoush Kitty, ngeen xam ne affaire bi changé na. Mais nag man position ba ma taxawee, dama ko taxawee de ba léegi. Dama ne mënoon am yar, am teggin, topp benn clan ñu yóbbu la, ndax le milieu détermine la nature de l'individu. Nga dugg ci benn milieu boo xam te ni indi lu la njëriñ, yokku la dara. Bu fekkee buzz ngay ut ak virtuel, jaru ko. Bu fekkee xeex ak Awoush Kitty jaay ne da ngaa mën a def. Tey ji yaa ngi nii fi nga dugg. Ramzy tey yéeg na sama kaw live, wax na fa ay wax yu rafet, ma déglu ko attentivement, am lu ma ci jàngat, am lu ma ci cerné, ndax man damay déglu. Je suis très fort en communication.
Mu ne xaar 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 Xaar, lu mu wax? Ramzy daa nekkoon live Maman Ndiaye Salvini. Ah, kaa boobu rëcc nañu. Mooy moment bu
Ko dafa yéegoon tey.
Loolu kañ la? Xanaa moment bu ñuy focus la.
Defe naa waaw, moment bi ñu fa man dagg benn dagg-dagg laa gis, yéeg na fa tey.
Ah ouais.
Waaye eh.
Wee ay jam nopp dalooti na. Yàllaay Karim, man ba duma fi jaare doon japonais.
Ramzy siif wax ay bal ci ay doomu aadama. Yéen na ngeen a foog ne benn plainte bi rek la Ramzy di am. Xaaral ma tëj, dama nekk ci station bi. Awus, dama nekk ci voyage.
Waaye nee na ko dama nekk ci station, ma ngi ca mbedd ba. Ma nekk dama nekk ci voyage, ngelaw baa ngay wowal xuur yi.
Dalal, ñu ngi lay déglu.
Nuyu naa leen yéen ñëpp. Man li may laajte mooy moom ba mu nekkee ci ki nga amal problème noonu, ba mu amee, ba mu nekkee di live di tooñ ñëpp, famille moom xanaa moom gisuñu ko woon, ndax instant boobu mu ngi doon jaay di yónnee Sénégal, muy neex, famille moom di ko seetaan, ñu koy kenn waxu ko dara. Ñu bàyyi ba mu am problème ak yow, ñu commencé di génn. Nit da ngay dëggu, doo gis xaalis rek comment bàyyi noonu def Rek gis nañ seen doom.
Xaaral. Ayca, na kenn wax, ma ñëw 2 minutes. Ku bëgg a wax, ibbil sa micro nga wax. Xaar leen, xaar leen. Mama mi du ci mama mi kat la. Xool leen mama mi kat la, mama jolie.
Maman Jolie. Maman, Comment vas-tu?
Maman Jolie.
Tata, enfin tata, boobu ba tey may def demande, mun maa fexe ba dugg.
Ma kon may ma ma ñëw 2 minutes. Kon mama jolie, na keneen ñëw, may ma ma ñëw 2 minutes.
D'accord.
D'accord. Man xam nga lan laa bëgg a wax. Xam nga ñii bu ñu foowee suñu xel yi tey, mënuñoo jël caatu kali xaw ma ñëw fii jàpp waa Team Rox di saaga nday, ku mu romb saaga la nday. Moo tax ci suba lii lañ doon wax, ñii naan noonu nañ ko baal, duñ fi baal kenn. Ramz ñun duñ ko porter chapeau parce que Ramz dafa weere weere weesuwul nga ànd ak ay nit ne yow gor nga, nga ñëw ba tollu fii dem rocceeku naan sama njaay bi lii laa tal sama laa dem di baalu àq, nga dem fa ñu toroxal la. Tey ñun duñ ko jëlal part parce que moom def na li muy def ba pare, choisir na, du tooguñu fi pour jël kaa. Ñun dañoo am lu ñu doy. Waaye gis nga ci cas bii nii, lépp lu ñuy wax mooy sénégalais, pour ñi nga xamante ne xamuñu lu xew, ñii seen team bii ñu def buzz lañu bëgg. Kañ lañu gëj a am lii ñu am ci vue? Aw bu taalee live am, su taalee live am, su taalee live am, 300 personnes du ko am. Lii buzz la boo xamante ne que muy moom que muy Ramz dañ ciy langaamu, duñ ko bàyyi mukk, duñ ñu ko wàcc. Ñun nag duñ ci focus, ñun ci li ñu ne, maanaam guddi gi nii suñu ruube yi ñu nekkee ni comme ni ko temps na fi waxee, dañuy ruube lu ñëw ñu commentaire c'est après bu jàllee suba dañuy koy focusaat. Duñu topp ay nit yoo xam ne amuñu vue. Ay def na ko nii, woo ñëpp, woo dulkat yëpp, samba boo yëpp ñëw yëg ci live am. Waaw, ñu ne fa ku nekk di jaay, mu jëlaale ay yu laxam di ko fa jaay. Ah, ñun pendant ce temps ñuy fooy suñu xel. Bu leen nangu kenn ku leen distrait seen lii, ça ne passera pas. Amuñu vue, donc il faut dara am pour ñu mën see amaale vue. Ñun duñ ko nangu, suñuy ay xel dafa baax. Yaa ngi dégg, seen lii yëpp ay mascarade la. Ramzy Yango xaw bu bëggoon lu seddal du toll fii mu toll nii. Am na ci loo xamante ne du ci doon yegg si. Dem na police, da ngay dem wuyu ji. Ça veut pas dire que tey da ngay dem, c'est que boo xamul rek xamoo. Léegi nag da ngay dem induire sa bopp en indi sa bopp ay problème yoo xam ne mënoon naa ñàkk, mënoon naa ñàkk. Ñun nag bu ñu kenn kenn foowee, bu ñu kenn distraire. Bu guddee dañuy woo Mimi mu ñëw fii ñu décortiquer ambiance, lekk gâteau dodo, Yéen a ngi dégg.
Théâtre. Dilaan Na topp fële mu naan Dilaan dafa
Théâtre. def léeboon lippoon.
Gis ngeen démb. Démb maa ngi dégg fii am ay nit ñu yéeg. Ba gars yi di décortiquer ko, ñu naan non, bu leen dox diggante Rams ak Rox patati patata.
Ay maga xaste nañ.
Voilà, xam nga mën a Léegi nag xoolal, léegi nag ñi doon wax ñëpp, ñi doon wax ñëpp, preuve baa ngi nii.
Mu toog fële naan
Xanaa am ngeen gàcce. Gis nga Disa Diop, Disa Diop mii di commentaire ci kii bii, wax na wax ju am importance démb te nit ñi bàyyi ñu ko xel. Moo tax man commentaire yi damay toog di lire par benn bi. Disa Diop mii mooy Dis Diop mii mooy ki def dee kii. Dafay wax wax ju am importance démb. Billahi voilà, mi ngi ne def man mii la. Wax jooju noonu ba léegi mi ngi sama xel mi. Gis nga doomu aadama kii nga Ramzy, non, sa voix kii fës, bàyyi waay, bàyyi sama voix bi waay.
En fait dañ koo tegal piège. Gis nga DJ, gis nga DJ, dañ koo tegal piège instant bi di ko coktu cottee.
Di ko, voilà.
Di ko ci bësam. Non mais ñun suñuy xel dafa baax. Gis nga ñun ñi nekk ci panel.
Bàyyi sama voix bi waaye dama lay mere. Yaa ngi dégg? Maanaam dafa am loo xam ne ndëgg sa, gis nga instant bi nii am na ko wax léegi de, Awoush Kitty am na buzz.
Luy loolu yow, buzz bu rëy.
Instant bi di koy téye, di ko tiitaroo.
Xool laa toog fii, mën na leen piège la pour humilier.
Non, mer naa trop. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, non, tey gis naa sama bopp quoi, billaay.
Dafa am vue.
Ñu doon wax Rox li mu def du noonu, Rox a bien fait. Imagine bu Rox toogoon fii naan du ma ko bàyyi sama rakk, humiliation ba sa Rox la jëm. Waaye Yàlla ko doon.
Ah yow tamit, ñun suñu bopp yi dafa baax, ñun duñu ay dof. Gis nga fii.
Ramzy bu demee ba yéeg ci live Momar Ndiaye, mais non, putain.
Tuutal sa bopp, wayedil sa bopp, ñàkk fayda. Nit da ngay gore. Moo tax lu la gore mënul may dara du la ko may. Lii nii yëpp moom moo ko def te du ci jëlee ndam. Te wallaay yéenewuñu ko ko ñun de waa Team Rox, barki alxuraan, yéenewuñu ko dara lu dul jàmm ak salaam. Waaye nag ci lii mu dugg na ko sombi naan ko. Ñun dañoo tal leneen, ñun dañuy focus.
La dame.
Waaw.
Gis nga fi nga waxee noonu. Xoolal lu boobu ba tey, depuis lors moom laa doon commenté parce que barki démb.
Maa ñëw naa, lan nga bëggoon a wax? Ñu dem ci Awoush.
Voilà.
Ñu continuer déglu xool Awoush muy mujjee.
Voilà, yow. Non, dama bëggoon wax ne keroog bi nga xamante ni Rox génn na wax ci Ramz, ñu naan Rox, xam nga gor dafa metti. Gor dafa metti. Gis nga jëkkër ak jabar sax dañuy xeex ba bëgg a dee, yaay ja ñëw ne ko bul demati, bu fa tegati sa tànk. Xam nga léegi te du tee jabar ji ci boppam bu xëyee mën na amaana mën nañoo juboowaat. Problème bi nag mooy que ne Ramz ci boppam moom moo juum ba pare. Gis nga gor dañoo wax rek, mais gor yombut de. Gor ci deret la. Xoolal, bu ma doon moom day metti rek ci àdduna baye boo kii di ma diri ma ëmb. Xoolal waa Dubaay ak police ak maréchal yëpp génn.
Merci beaucoup, mon amour.
Waa DJ, doo tëj sa micro bi s'il te plaît.
Génne ma, mais man jamais au plus grand jamais du ma demander pardon, jamais, ndax tooñu ma ko. Yow moom bu kii boo xalaatee wax yi mu wax yu ñaaw yi muy wax rek, wax yu ñaaw yi muy génn ci làmmiñ ba pare, humiliation totale bi mu koy def nii, humiliation la koy def, da koy humilier tellement may wax dallu coquette xaw ma.
Amul kay Amul de koy humilier na ko bu yàgg.
Xoolal.
Moo ko teg boppam nag wax dëgg.
dallu coquette ne Yee yaay moom it day baalu, da koy baalu, nee na yee yaay gën kaa dugalati. Xoolal, non non, baal ko su demee Sénégal bu ko defee muy kii mbuusu ndox dafa ne yooyu kokkali pour lan? Ba pare Famille bi non.
Moo ko teg boppam. Kenn teg ko.
Tata, tata, waxuma la dara, waaye ay yaay lu mu ci yoo affaire de réseaux sociaux, man sama yaay dum naa ko ci dugal ba mu naan xoolal sa intérêt personnel yow déjà.
Ma ne la loolu waxu noonu rek la, noonu rek la koy wax, mais du dëgg.
Mais ah, bu dee dëgg la de, man dina ma woon choqué, dina ma woon gën a jaaxal, mais en tout cas de toute façon Ramz
Ramz mi bët ba amul ndox. Ramsa sa saasa la nekk di jaay, di xaleeru, di sàndeeku, di fëlaale, di tës di tas chevam Ramz.
Déedéet. Xam nga lan la? Xam nga lan la? Ramz ci boppam moom moo égoïste.
Soxna si doom bàyyi kii mu pare, bu ko dagg.
Ramz dafa égoïste ba pare amul xel, na ma baal franchement, parce que égoïsme weesootul. Yow dara gënta metti ñu tëj sa rakk. Bu doon baalu dong, xanaa foofu la baalu gën a
Waaw, nit ñi dañoo bëgg a déglu de, doo ñu may ñu déglu kon.
Pour man urgent la woon, mais gars yaa ngi koy bind de. On veut écouter.
Vas-y.
Gars yi dañooy déglu nag.
Acca, nañ déglu.
Am sa numéro ba di déggante ak yow, parce que dama bëgg nga jàngal ma, parce que man adjointe maire la, madame le maire la.
Ah waaw, ah mais mbaa célibataire nga?
Waaw, célibataire la.
Ah waaw, kon dinañ mën a waxtaan, dinañ mën a waxtaan, loolu am na solo. Kooku xaaral ma abonné ci yow.
Ramz dugg si nga de. Ramz ngi noonu.
Soo paree Nee ma.
Gars yi, Ramz dugg si ne, Ramz ñëw na, Ramzo ngi noonu ci suuf, dugg si ne léegi, seen naa Ramz.
Voilà, couple bu bees en téléchargement, couple bu bees en téléchargement. Xam ngeen ne maa jar. Mi jor la yaa ngay férié. Mi jor maa nopp. Awus dafa bëgg a couper.
Merci Awous, Merci beaucoup, c'est gentil.
Ok.
Merci.
Alors.
Sama nijaay ju baax ji, sama mag ju baax ji, tubaarikàlla macha Allah. À part Dylan, yaa fi ne, dëgg du neex. Dylan bu voyagé, yaa fi nekk di jël décision yi. Décision TikTok bi moom yaa ko yor. Bi ci kër gi bu wàccee, yow lañ koy transféré, nga examiner. Boo joxee sa accord rek ñu appliqué. Léegi nag déglu nga ñëpp, déglu nga sénégalais yi. Léegi yow wax luy sa décision.
Ok, léegi sama décision bi mujj mooy man defe naa ne man coow bu xewee damay xool les tenants et les aboutissants. May waxaat rek benn affaire bu ndaw. Rams bu génnee ci lii, yaayam moom moo ko wax ak plainte bi nga xam te ni moom la am. Mais bi muy dem di gis Awus di ko attaqué, bëgg koo dóor ndax nekk apprenti jekk. Nañu waxante dëgg, boobu xoolul yaayam, xoolul ne liggéeyu Dubaay bi, xoolul ne liggéey moo ko indi Dubaay, xoolul dara, xoolul ne dafa toog foofu pour dimbale yaayam. Làmmiñ bu waxul dëgg wax fen. Magum jëmm la, doful, jinne jàpp ko. Ba muy jël avion, xam na ne bu ñëwee ci dëkk bi, bu fi amee problème, ay problème mu yoon ak yooyu, ay plainte ak yooyu, lii nii mën na ko fee fekk, mën na ko cee daal. Mais dafa sous-estimer woon les menaces yi nga xam te ni moom moo nekk ci kanamam pour war ko mën a contraindre.
Non, sous-estimé wul menace de, man la sous-estimé, man Awa, man la.
Waaw, xam nga tey su ma la nee dafa sous-estimer menace bi, je fais allusion à toi. Sous-estimer menace bi mooy lan? Moo tax mu ñëw fekk koo xam te ni jote na ak yow, mu dem nekk apprenti ba mu jaral ko kooku ne woon. Bu leen fàtte ne Rox waxoon na fi day jóge Allemagne ñëw Dubaï. Mais comme moom moo nekk Dubaï, moom mooy représenté Rox, mooy représenté Rox. Moo tax ma ne ko Awoush Kitty, même bu fekkee porté na la plainte Sénégal, réquisition yi nga xam ne nii Sonatel waa DIC am nañ ko, ndax bu leen fàtte ne Rox ci procès pénal la nekk, téléphone am sous écoute la nekk. Kon Rams, décision bi mu jël ba def lii, est-ce que waxtaanu ci ak Rox? Ma ne Awoush Kitty bu porté plainte Rams Sénégal sax, day Rams day am problème Sénégal. Allusion la, c'est pas sûr. Mais dama ne ki nga xam te nii moom mooy chef am Awoush Kitty, xaw ma dégg nga ma, xaw ma déggoo ma. Man sama xalaat, maanaam fi may imaginer dafa doy waar. Man damay dem ci nuage yi. Awoush Kitty, dama ne la Rox téléphone am dafa nekk sous écoute. Rams lii mu def nii da ko doon def pour bégal Rox.
Dëgg la.
Est-ce que waxtaanu ci ak moom ba pare? Soo ko plainte Sénégal dafay am problème. Dama ne.
Day fen, rimo numéro Rox nekkul sous écoute. Momar moo mën a duul.
Tu es une sœur,
Kii duulkat kumba booy la.
Pertinente et cohérente. Mais il ne faut pas pardonner.
Sa micro.
Il ne faut pas pardonner. Il faut donner une leçon à tout le monde.
Waa kii sant Guèye mi kan la? Yow ndiroo nga ma baatu à jamais de Rox, à jamais de. Yow mi def xaw ma lan Guèye nii ba def sama sant bi nii, kii ci wet bi nii, yow ndiroo nga ak Rox à jamais.
Yaay sama bàjjen, Guèye laa sant nag. Guèye laa sant de.
Ah yow Rox à jamais, Rox à jamais, ndiroo ngeen voix ah.
Jama Guèye laa tudd, te duggal sama profil. Jama Guèye laa tudd, xaw ma koy Rox à jamais.
Ah waaw, baax na, tëjee micro bi.
Awoush Kitty di ko yaal yaale, di ko tuddal ay kaddu yu ñaaw. Famille Awoush Kitty nan lañ ko dundee? Ah kon tey yaayu Rams moom mooy génn ne naan non, Rams bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd. Rams naan sama yaay moom moo ma ñaan. Ba mu yàqee ay yaayu jàmbur ak ay doomi jàmbur ba pare, yaayu Awoush Kitty nan la ko dundee? Ay mbokki Awoush Kitty nan lañ ko dundee?
Kenn du ko baal. Awus, maa ngi tëj micro bi, nga coupé, nga wax sa dernier mot, après nga fay live bi ndax live bi yàgg na.
Maeva, sama xarit bi, doomu Macky Sall, maa ngi lay ziar. Xam nga maye moom bu nekkee si demande yi rek mënuma fay te duma ko jël.
Dëgg la, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu. Awoush, Momar Ndiaye, bàyyi rek mu baal ko, billaay.
Kiti Awus kiti kii ndaanaan la, ma Eva bi ndaanaan la ci réseau bi. Kii kenn du moom ci biim réew.
Waaw.
Ay bal lay wax dem yoonam.
Waaw, Momar, jàpp si rek mu baal ko. Awoush, Awoush, xam nga woowoon naa la, ma ne bu ko baal, waaye Awoush, jàpp si nga baal ko.
Non, bu ko baal, bu ko baal. Awoush, bu ko baal de. Awoush moo taxaw ne moo la tooñ, moo taxaw si Sénégalais yëpp taxaw di ko xool, moom mu ne la Awoush maa la tooñ. Waaw, comme moo ne Awoush maa la tooñ, àdduna bi yëpp dina ko seet. Ah, ma génnee sama becco woddoo ko, mu taxaw xamal ne àdduna bi Awoush maa ko tooñ, xamul ne ñun ay saytaane lañu parce que joxuñu ko lekk, joxuñu ko naan, xamal ne ñun ay mère fii par rapport lañu. Daf ñoo xas, yàq ñu la mel ni xeme. Kon Awoush, bul ko baal.
Àdduna amul solo, baal ko rek, après nga bàyyi ko Yàlla. Bu ko tëjlu, bul def loolu. Yow doo nit ku bon.
Jooy naa ba dagg.
Bul def loolu, bul topp sa xol. Xam naa ni sax moo la tooñ.
Non, bu ko baal.
Moo la tooñ de, loolu àdduna bi xam ne moo la tooñ. C'est que ñoom bu ñu voyagé.
Waa ki ni muy tàqamti ko ni.
Xool lan moo lan la.
Waaw, femme baa ngi taxaw tàqamti.
Xanaa xamoo boo voyagé, loi wu dëkk bi nga njëkk war a xool lan la loi bi, lan la la loi bi permettre ak lan la la loi bi permettre. Mais ñoom dañuy ñëw dëkk jaamu, yaakaar ni Sénégal nan la nit di accuser sa moromu nit. Ah, nga nekk jigéen, nga ne yow dangaa
Waa yéen, waa yéen, waa tap ñii di tapote, xanaa da ngeen càng tapote live bi taxaw na de, doo leen tapote live bi ah.
Noonu Dubaay mu ngi liggéey.
Tapote leen live bi.
Nekk femme battante. Gis ngeen mu ngi liggéey di yéen pour yéen Dubaay dem leen ngeen laaj Awoush mii di dawal oto Dubaay. Pour yéen da ngeen gis jigéen bu nit ku ñuul kuy dawal Dubaay oto yombul de. Donc def leen nànk, nit ki balaa nga koy attaqué da ngay xam yow la kan, parce que li nga wax sànq daf la xeeboon. Dëgg la, pour yow, yow doo dara, doo tus, doo naada Dubaay. Mais baal ko rek ngir Yàlla, Awoush, parce que yow sa doole attanu ko. Kii fu ne ni day déliré. Jàpp si rek Awoush, nga baal ko te Yàlla tax, baal ko. Moom gëm naa ni ci kaw suuf.
Awoush de ma ngay nelaw fu mu toog. Awoush ngay nelaw.
Sa bët bi xonk na, dootuloo waxti lu ñaaw. Loolu man gëm naa ko ci àdduna. Baal ko rek.
130 kilos bu ko baal de.
Ko àdduna amul solo. Yow ku baax nga, yow nit ku baax nga.
130 kilos bu mu ko baal. Yow yaay 130 kilos, yow bul ko baal.
Te en plus dañ koo licencié, dañ koo licencié. Bilaay, xale bi dañ koo licencié, baal leen ko rek. Xale bi dañ koo licencié. Awoush dañ koo licencié, blessé de guerre la wóoru kali kali nee na blessé de guerre. Awoush, baal ko ngir Yàlla.
Gis ngeen.
Baal ko rek, jàpp si ngir Yàlla yow.
Gis ngeen xale bi ngeen porté plainte. Gis ngeen kii nu ñu def Ramzy Yango. Dama bëgg ngeen defal ma xale boobu lu raw lu ñu def Ramzy Yango. Jama bëgg ngeen décortiquer ma ko jour bu ñu naan baal ma àq, baal naa la àq, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Yaay ja naan damay am tension, jabet baa ngay yéeg. Dama bëgg xale bi na ngeen ma ko defal pire, wala man maa leen dul baal, man duma leen baal. Lu leer laa leen wax. Gis ngeen lu ñu def nii tey di, gis ngeen li ñu liggéey tey jii nii 3 heures de temps ñu koy live di ko jokkor majoor jokkar leen. Dama bëgg xale bi ngeen jokkor majoor jokkar leen ko ba ay mboqam di amee ay jabet, di amee ay crise cardiaque. Dama bëgg ngeen defal ma ko live 24 heures. Kaña yi sax, kaña bu def demande sax yéegal leen ko, ñu naan baal leen ko, bu leen ko baal. Mama bëgg ngeen dëbb TikTok bi ba mu mokk. Waaw, lu ñu def nii 24 heures live ngañ koy def. Ku wàcc ngeen yéegal kaña, kaña bu def demande sax jël leen kaña bi, na ñëpp yéeg. Aha, Adja, Adja yaa yëkkati loxo, may leen ma ma wàcc, na kenn wàcc ma jëlaat ko, ma jël Adja. Adja kay, Adja dafa nekk urgent. Doo tëj sa micro, may leen ma 2 minutes rek. Na kenn wàcc ma jël Adja. Kan mooy wàcc? Ku nekk téléphone.
Waa xaaral, Adja ñëwal. Adja mi dafa nekk urgent. Mbaal naa la Adja, jëlal. Adja, tëjal sa micro nga may ma ñu pare ci fii rek, après ma ñëw si yow.
Te instant bi wax dëgg Yàlla.
Nga Awus doguma la, Awus doguma la, mais moom dafa tiit rek, mais prison Europe ak Dubaï dafa neex. Da ngay lekk, da ngay naan, da ngay tëdd, am na clim, am na lépp. Prison Europe garaawul ak ay Dubaï ak yi. Barki Serigne Babacar Sy, lu leer laa leen di wax. Bàyyi leen ko mu tëdd ci kaso bi.
Momar
Bàyyi leen ñu tëj ko 20 ans ndax crime la, dafa bëggoon a rey Awus Kiti.
Momar fu ne nii moom dafa war a déposer beneen liggéey, te liggéey bu muy déposer il faut casier judiciaire am set wecc.
Mais casier judiciaire bi mënta set ndax dafa xool, dafa bëggoon a, dafa attaqué kii, bëgg a rey suñu jarbaat bi Awus Kiti.
Waaw, loolu Dëgg la, baal leen.
Kenn du ko baal. Kenn du ko baal. Lii dina tax ëllëg ku ciy dugg di nga xam li ngay dugg lan la.
Jàpp si rek.
Ëllëg képp kuy attaqué Awus Kiti, gis nga yéen ñiy toog fii, gis nga affaire bi du Rams. Rams leçon la rek, Rams leçon la pour ñeneen ñi. Foog ngeen comprendre message boobu.
Jéggal ko rek.
S'il vous plaît, essayez de comprendre. Mais maman Eva, dama ne message bi déglu leen ma attentivement, dama bëgg ngeen comprendre li ma leen bëgg a wax. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy attaqué ki nga xam ne ni mooy Awus Kiti, nañu jël exemple ci lii. Awus Kiti, on l'a traité de tout, de tous les noms. Nee naa leen sama life, train de vie wu Awus Kiti, ñi nekk Europe sax train de vie bi Awus Kiti yor yoruñu ko.
Dégg leen dof bi Momar Ndiaye.
Awus Kiti du seen morom ci benn côté.
Borom xuuru xomaati.
Et loolu dama koy martelé di ko waxaat, nit ñi di ko déggaat. Xool leen Awus Kiti këram. Xool.
Bu leen fàtte ne Momar Ndiaye ñëwoon na kaan y a 2 semaines. Ma ne ko Momar, wax ma foo nekk ma fekk la fa. Momar nee na àdduna du yàgg ba mu wax ma fu mu nekk. Ma ne ko kaañu xaar ma ci croisette bi, maa ngi ñëw dans 5 minutes. Momar Ndiaye ne déedéet, du ñëw ndax mun naa ko bettee ginnaaw. Tapet bu téegal ndayam moo nekk Momar Ndiaye Salvini, moo gën a ñaf ndayam lu Yàlla sàq.
Jógeel Sénégal nga ñëw Dubaï rek, taxaw taxaw rek ci angle bi rek. Est-ce que di nga dawal oto? Est-ce que di nga dugg ci kër yoo xam ne ay trait, ay écran plat ñoo fa ne, ay écran plat yu ovale? Nouvelle génération yi, su ngeen ko nee jàkk ci teewam, yéreem ak yi muy teg ci boppam ak yi muy sol ci biir otom, da ngeen di xam ne kii mu ngi ci jàmm. Nañu waxante dëgg. Yéen fii ngeen nekk, problème mu 20 euros ci Europe bii, ne ngeen Dubaï du Europe. Jógeel Dubaï nga ñëw Europe, ndax Dubaï du vie. Mais yéen fii ngeen nekk, 20 euros da leen di tëj dépense.
Momar, yaa ngi dugal Arrêtel nag Momar, yaa ngi dugal coup de.
Muy góor ñi. Mais mënta ñàkk ay góor yu nekk fii te nee nañ góor moo war a liggéey. Góor ñi 20 euros dimanche, ñi bokk kër yi, quatre personnes, quatre góor ci benn néeg, ñii di doxot, ñii di gént, ñii di périer, ñii di nekk ay dëmm, di daanu ci lal yu ndaw yi, ay lalu hôpital lañ leen jox. 20 euros dépense ak lal.
Momar nee na yéen a ngi daanu ci mbedd bi, yéen a ngi doxot, waaye moom ngi xam nga Momar fu muy doxot, moom ci ngelaw bi lay doxot ndax moom amul fu mu dëkk. Ah, Momar dugal na leen coup de, waaye yéen tamit nee ngeen ko ñun am nañu sax pukus boo xam ne nekk nañ fa 50 di doxot. Yow fan ngay doxot? Ci air bi. Boo doxotee air bee lay capté ndax Momar ci mbedd bi lay nekk. Déglu leen.
Rams dafa war di taal live chaque jour naan Awus Kiti sama yaay, yaay sama yaay, baal ma àq. Bu Awus Kiti taalee mu ñëw di balu àq ci Awus Kiti, ñàkk jom boole ci di ñëw di balu àq.
Way sama ndey.
Su ko deful kenn du ko baal, plainte bi day continuer en cours.
Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, Ramz kuy tukulóor rusloo nga ko. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, Ramz gàcc bii nga ñu teg, Ramz gàcc bii nga ñu teg, man de nekkatuma sa yaay.
Kii nee na Kali nee na nanga ko jël.
Ma xool. Est-ce que compte am la? Est-ce que du faux compte?
Ko bind ci comment.
Man nañu pare, waaye dafa am benn cas bu ma war a traité vitement vitement, après ñu ñëw ci cas bi. Dafa am benn femme bu ñu soxla vite, il faut ma ñëw ci cas boobu, après ñu continuer. Waa kii waxal Awoush Kitty, waxal nag, duul nag mu ne.
Suñu doomu ndey Momar Ndiaye Salvani, l'homme des grands événements. Fatou, ñoo ngi lay ziyaar, ñu tëjee ko.
Mu ne dañuy décortiquer bu suba. Ah, tam si tey nga dee de. Gars yi nee na suba dañuy décortiquer. Ah, dañuy def tataana fi décortiquer. Gars yi ñu ngi ñuy bëgg a sàcc nag si suñu décortiquer bi de. Nee nañ bu subaa dañuy décortiquer, ndax ñii nag da ngeen xam ne buy àdduna yàgg yàgg ba ngeen fàtte, dañ leen jàpp ba ñu ñëw, ñu caw leen, cawaat leen, cawaat leen, ñu daw.
Ramz yombal leen ko. Nañu sant Yàlla, sant yonent bi ba Ramz bokkul woon su ñun. Ramz musul bokk suñu xeex bi de, bu leen ko fàtte. Ramz musul bokk su ñun. Kon Ramz bu bokkoon suñu groupe bi, Ramz dañuy teg gàcce, waaye amuñu gàcce ndax Ramz bokkul su ñun. Live jàmbu urgent.
Daf ko attaqué. Ñaata point solaire moo nekk ci doomu aadama?
Yéen xanaa xamoo ñii daf leen génne si rustange buñ leen dugaloon. Xanaa xamoo Ramz da leen sauvé. Ñii dañoo rusoon, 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 ndax dañ leen a laay fal, laay fal, laay fal, laay fal ba amut ba mu ba génnatuñu. Ramz moo leen sauvé.
Yooyu amut ci yenn dëkk yi, rawatina dëkku arab yi. Gis nga Ramz, looy wax ba ñu condamné la à mort, mën naa nekk de.
Momar, wuy ma, condamné à mort rek bëri na, parce que tentative rek la bëggoon def, mais jotu ko def. Moom
Mais tentative de meurtre, tentative de meurtre mën na ko yóbbu foofu. Condamné à mort.
Wuy ma, penam liñ koy
Xam nga li may ragal ci condamné à mort bi? Xam nga li may ragal ci condamné à mort bi? Ramz, xam nga ne ku ko xool xam ne dafa jong.
Tata Nafi lan? Kii lu mu wax? Am na xaar.
C'est de la bonne chair.
Tata Nafi lan? Xaaral, Tata Nafi. Tata Nafi Jula mi ngi live ah.
Dugg Dubaay, damay laajte rek. Prison.
Jula lu muy live? Ma xool Jula. Xaaral ma xool Jula. Man, est-ce que sama compte bi abonné naa si Jula? May leen ma xool Jula lu muy wax. Jula, man abonné ma ci Jula ci compte bi de. May leen ma ma xool Jula. Caatu Kali, ah, Caatu Kali lay laaj. Bindal leen ma nu ñuy bindee Jula ci commentaire yi. Xaar leen. Adja, Adja, ibil micro bi nga wax loo ñuy doyee. Adja, Adja, acceptel demande bi. Adja, wàcc nga di. Adja, wàcc nga di. Defaatal demande. Mujjeen, defaatal demande. Ñun dañuy Adja, defaatal demande. Ñii di wax jël ma, jël ma, may leen. Ah, Jula, ok, merci. Xaaral ma xool Jula. Merci.
J'ai passé un accord avec Winchester Company. Je suis certain que M. Omura doit savoir ce que signifie le mot accord. Votre prestation pour la Winchester Company vous rapporte 25 dollars par semaine. Nous vous
Man Jula gisuma ko fii de. Ah, Jula mi ngi.
Commencé gul, commencé gul.
Ah kay, commencé na kay.
Après moom ngeen
Non, ma ki muy xaar ñëwagul la.
Ah, ki muy xaar ñëwagul, d'accord. Kon ma dellu si Awoush Kitty. Ah ok, yow femme bi Adja, Adja, doo defaat sa demande. Adja, ñëwal, ñëwal wax ak sénégalais yi. Ñun dañuy dellu si suñu cas bi. Adja, ibil micro bi.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yokkal baat bi.
Nuyu naa leen.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Doo yokk baat bi nga wax ak sénégalais yi loo ñuy doyee? Yokkal sa baat ñu dégg la.
Waaw, vidéo boobu ma leen envoyé woon la, parce que fi ñu nekk nii, sama rakk yi laa fi nekkal. Man sama yaay dafa gaañu, sama borom kër tamit dafa gaañu, sama rakk yi kese laa fi nekkal. Néeg bii nag dañu kër gi dañu fay abaloon ñu dëkk fi. Sama yaay def fi ñax.
Ndànk dalal Soxna si, dalal ndànk nga expliquer sénégalais yi ñu xam la mooy sa problème, dégg nga? Ay ci ñëwal. Waaw, waxal ndànk ñu comprendre la.
Sama yaay dañ ko abaloon fii, mu samp fi ay ñax bu fekk na amagu terrain. Nag ñax boobu nag moo demoon ba daanu si tànkam bi, moo waraloon feebaram bi. Néeg bi daanu ba mu nekk ak moom Casamance, mu feebar, mu nekk fa ba mu génne àddina. Si lañ ñibbi si fii, xale yu góor yi ñu dëkkaloon ñoom ñoo ñu ketal, wutal ñu ay wutal ñu ay Sac, wutal ñu lépp, sampal ñu ko.
Soxna si, dangaa takk ay écouteur? Da nga takk écouteur, Adja?
Moo nekk Vidéo bi ma la woon nii néeg boobu.
Adja, da nga takk ay écouteur?
Non, takk ma écouteur de.
Waa, yokkal baat bi tuuti rek. Dama fan yi dama xaw a tëx.
Takk ma écouteur.
Damaa xulloo ba tëx.
Non.
Yokkal baat bi pour ma mën a dégg. Baat bi nga yokk, yokkal baat bi tuuti rek, dégg
Waaw, man ba ñu ñibbisee, xale yu góor yi ñoo ñu defaroon fii. Léegi nag néeg boobu nag dañoo defoon, dañ ko defar ba def si ay ñax ci kaw, mais nawetu daaw bi moo wàccee ñax yëpp. Fi mu ne nii néeg bi ci kaw baas kese la, amul leneen lu fa nekk. Léegi nag sama yaay ba muy gaañu dafa jëndoon terrain fii, defar ka Fondement na ba def na ci ay ardoise, def na lépp, buntu daal moo ñu manqué ak douche bi ci kër gi ak luñ koy wëralee, loolu kese moo ñu manqué. Keroog nag ba ma la ko waxee, nga laaj ma, nga ne naa dem laajte ko. Ba ma laajee xale bu góor yi dañ ne ma su ma amee 122 Ñoom dinañ wax.
Taxawal, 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 taxawal. Taxawal soxna si, taxawal. Adja, booy expliquer Sénégalais yi, bul def ratatatatatatatat, kenn du comprendre ndax kenn xamul sa histoire. Dangay wax si histoire ndànk, commencement bi ba fin bi ci dal. Bu foo ne mënoo wax si biir nit ñi sax, jéemal nga dal, nga expliquer ñu, ñu xam ban problème nga am, lan moo tax nga contacter ma, lan moo tax nga ñëw ci live bi, ñu mën la comprendre. Dégg nga? Ay ci ñëwul, ibil micro bi.
Ah, xoolal.
Tu vois, c'est beau.
Wax ma lii la lañ nekk.
Non, xaaral, xaaral, maa la wàccee. Ay ci ibil micro bi. Adja, acceptel demande bi, lancé naa la ko.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Dama yëgoon benn vidéo, benn kii live. May sàkku ndimbal foofu. Ci lañ ma laaj ndax xam naa la, ma ne leen musuma yëg si panelu Tànnafi, mais vidéo bi ma la envoyé, problème boobu la ñu am, parce que fi la nekkoon ak suñu yaay. Suñu yaay dafa gaañu septembre daaw jéeg bi la gaañu. Sama jëkkër tamit septembre bii passé la gaañu, ñoo bokk même mois. Léegi nag man nag dama ñibbi si, maa ngi si kër gi, man ak xale yi kese ñoo fi ne, man maa nekk sama taawu yaay. Moo tax ma filmé, ma envoyé leen pour ngeen dimbal ñu. Sama yaay am na terrain nag, tabaxoon na ko ba desul lu dul des monter ay buntu ak ay fenêtre ak douche moo manqué ci kër gi. Léegi xale yu góor yi ko doon tabaxal pour ngir Yàlla, ñooñu laa dem gisanteeg ñooñu. Ñooñu ñeneen bu ñu jëndee li manqué ci foofu, ñoom dinañ ko tabax. Ñenn ñi dañu jéggal nañu, mais ñenn ñi dinañ xool ñu leen di fayee ñoom seen journée, ñu fay leen. Ñoom loolu la ñuy wax néeg bi, parce que daaw dañu sonnoon fi, ñax la defoon ci kaw, mais ñax bi nawet bi daaw dañu sonaloon trop, ñax yëpp a wàcc. Fi mu ne nii bâche bi kese moo des ci kaw ak mbuus yi nga xamante ne moom la ñuy ñuux sa fatt fatt yi nii, yooyu moo fi des. Léegi nag ñun dañuy sàkku ndimbal rek, ku ñu mën a dimbali te Yàlla rek tax nga dimbali ñu, ñu mën a eggali def suñu duus suñu kër, def suñuy porte, ñu tuxu foofu balaa nawetu ren bi duñu fi fekk. Ndax barki démb dem naa ñi tabaxaloon sama yaay seen kër, kër gi dem naa ba si ñoom waxtaan ak ñoom. Ñenn ñi nee nañ jéggal nañ ñu pour ñu fay leen, dinañu dimbali te Yàlla tax, ñoom ñoo doon dimbali maire bi. Ñeneen ñi nee nañu ñoom dinañ xool lañ leen jox ñu jox leen, mais ñoom liñ ma laaj mooy nee nañ ma lépp lépp 122 000, ma jox leen loolu, ñoom dinañ ko gérer li ci des. Loolu moo tax ma vocal kii, ma envoyé la message bi vocal la di sàkku ndimbal ci rek ci yow ak yaakaar. Donc moo tax ma envoyé la loolu, parce que man tamit aw ma doole, maa gën a nekk kër gi xale. Xëy na sama yaay dafa teel a dem rek bàyyi ma ak njaboot bi, mais tonu ma menu ma neen, xale bu ndaw laa. Njaboot bi ma nekkal nag mënuma génn, mënuma dem fenn, parce que néeg bi fan yi bant bi ci ginnaaw dafa damm ci ginnaaw. Moom laa koy mënuma bàyyi xale yi fii dem di jaay, mais man xorom laa doon jënd. Su ma jëndee xorom sa kii saaku bu 2000, ma dem jaayi ko, ñaari saak laay jënd, ma dem jaayi ko. Su ma ñibbisee wàcc si marché bi, ndugg sama ndugg, ñoo taal sama añ. Noonu laa ko jàppee. Mais fan yëpp nag xëyuma, parce que néeg bi nu mu mel ni wóorut. Sama rakk yu góor yi ñoom duñu fanaan ci kër gi, parce que seen néeg bi daa daanu. Ñoom si beneen kër la ñuy fanaan ki ñu jàkkaar lool. Man ak xale yi ñoo fi fanaan ak sama benn rakk bu jigéen. Lii moo waral ma yéeg ci live yi di sàkku ndimbal la, ku ma mën a dimbali te Yàlla rek tax ngeen dimbali ma, ma mun a eggali fee. Nawetu ren bi bugguma mu fekk ma, parce que bu daaw bi kër jàmbur lañ daan fanaan di dénkaane suñu bagage yi. Ren nag loolu laa bëggul, maa bëgg ñu dem tuxu comme fee sama yaay tabax na ko ba def ci ay ardoise. Léegi ñu dem tuxu foofu rek ba gannaaw Yàlla di def ñu am suñu doole bopp, ñu tabax ndànk-ndànk. Loolu lañ bëgg. Dañu yeggale mooy suñu problème.
Waaw, léegi Adja mi daf ma contacter. Boo leen xoolee sama page, dugal naa ñaari.
Jula jula, xale bi yéeg na.
Dooma may 2 minutes, dooma may 2 minutes. Ma ñëw ci Adja.
Ok, waaw.
Adja daf ma yóndee ñaari vidéo, dugal naa ko sama page. Këram bi ci boppam, ay waay, tëjal micro bi. Këram bi ci boppam mooy daanu ci taw bi. Kër gi sàkket la, sàkket bi mooy daanu. Kon dimbali leen ko te Yàlla tax. Nee na 120 000 lañ koy la koy mën a defaree pour ñoom ñu nekk ci jàmm ak xale yi. Yaayam dafa gaañu. Léegi yow Adja, joxel sa numéro téléphone, nit ñi jàppale la te Yàlla tax. Adja, sa numéro téléphone.
Waaw, sama Numéro 78 la.
Gars yi Xaaral, gars yi jëlaat leen ko, dugal ko ci commentaire yi.
360.
78.
369.
Bindaat leen ko, bindaat leen ko ci commentaire yi waaye.
34
Xaaral Adja, naka kenn jëlaat bindaat ko ci commentaire yi. 78, wax ko, waxal Adja.
78 369 34 05.
Gisuma kenn bind ko ci commentaire de. Ana modérateur yi? Man sama modérateur yi comme décoration. Bindal leen ma ko ci commentaire yi, ngeen dimbali ko te Yàlla tax. Ah, sa nom lan la? Sa tur lan la? Aji Adja.
Adja Dramé. Adja Ñuma Dramé.
Déedéet, da nga koy bind ci commentaire yi balaa ñu ci juum. Mën nga ko bind ci commentaire yi, mën nga bind.
Adja Dramé, waaw.
Est-ce que mën nga bind sa tur? Kon bind ko ci commentaire yi ñu mën ko jël. Adja Dramé, waa, bind nañ ko foofu ci commentaire yi. Ok. Waaw, bind nañ ko, joxaatawaat numéro bi ci commentaire yi.
Waaw, 78 la, 369 34 05.
Kon gars yi, jàpp leen ci waay. Su ma waxee social, ñëpp di daw. 1200, yéen a ngi commencé di wàcc. Jàppale leen kii te Yàlla rek tax. Ah Adja, joxaatal numéro téléphone bi, jël leen numéro bi. Adja, ngay ibbi des fois sa micro di ma wax ndax kii bi dugg na, dégg nga? Ndax wiif bi dugg na, parce que damay dem déglu beneen live bi, dégg nga?
Waaw.
Dem di ibbi micro.
369 34 05.
Nga ne?
78 369 34 05.
78 369 34 05. Ay ca, dugal leen ko ci commentaire yi, ngeen jàppale ko te Yàlla tax.
Xaaral ma ñëw yow.
Tëjal micro bi, tëjal micro bi, jàppale leen ko te Yàlla tax. Xaaral ma xool kii femme ah.
Doxul.
Adja Mit, Adja Mit, may leen ma, ma woo Aïcha, Aïcha mu andil ma numéro, may leen ma 2 minutes, may leen ma.
Numéro bi dina dox mu ci commentaire yi day dañaat, loolu la ñuy wax.
May ah, xaaral, may ma. Allo Aïcha, doo ma ñëw jàppaleel, doo ma ñëw jàppaleel soxna si ci social bu ñu koy defal nii, gaaw nga indil ma sa numéro ñu mën ko jàppale te Yàlla tax. Ñëwal léegi ci live bi, ok.
Trana fi nee na nga Didi, nee nga jël ko Didi, Didi.
Ñi def demande bari nañ, ñoom ñëpp nañ toog ci suuf ba ma pare. Na ma may ani Jula, ma xool Jula lu muy wax. Aïcha, ñëwal def demande.
Boobu yaa ngi koy yéegee ci boobu ñu ngi guerre ak Georgie, période boobu la. Yoo xam nga déjà yow sa lépp a fi ne, sa numéro de téléphone sax ba ngay woote di commandé kii huile ya, lépp a ngi fi. Ñun ñoo dëgg bal bi fi mu toll nii rek bàyyi la, parce que ñëw nga ñaan ñu ñu bàyyi, te bu nekkoon ñoom la duñu bàyyi, du dëgg.
Waaw, dëgg la.
Nekkoon ñun ñoo ne yéen a nekk ci position bii ñu nekk tey, kon tey kenn du dégg ñun ngeen yendu, ñun ngeen di fanaane, surtout man.
Waa, xaar leen Aïcha ñëw. Aïcha ñëw.
Ñun mu sedd.
Xaar leen.
Waxal ak ñoom ñu bàyyi ñu sedd.
Xaar leen Aïcha bu yor affaire sociale bi. Xaar leen Aïcha, woo naa ko téléphone, moo yor affaire sociale bi, mu ñëw jàppaleel ma si gel bii nii ñu kiiwal ko.
Seetaan naa, dinaa dugg daal seetaan seen ay live, jeex na su ma amee envie bi. Bii compte bi laay dugg.
Ça ne marche pas. Xaar leen Aïcha mi ngi ñëw. Xaar leen, xaar leen, taxaw leen rek Aïcha mu ñëw ñu déglu julaam yi ak femme bi.
Yaa ngi si jàmm jaatu?
Alhamdulilah.
Waaw.
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Sant bu wér.
Waaye yow Waaye yow du kii moo nekkoon live Californie di ñaan.
Alhamdulilah Jula. Xam nga Yàgg nga di live, man yéeguma sa live.
Ah, kii de moo nekkoon live, kii de xaw ma ban femme la, waaye femme bu mën a yéeg live la. Kii moo nekkoon léegi ci Awoush Kitty.
Lu bokk ci yow lu ne rek bokk na ci yow.
Dégg.
Te caatu mi dafa bokk ci man. Awma tamit kersa pour yéeg ci sa live, parce que ba nga may live fal ma lay live fal, yéeguma sa live, abonné lu ma la, partagé lu ma la, tapoté lu ma la, seetaan Seetaan foo compte ngay yor.
Kaay ma jaay la, jaay ma ma jaay la. Kaay ma ma jaay la mooy wax ni.
Léegi li ma bëgg mooy
E ñëw la ñu coupé live bi dem ci mun ñu ko coupé social bi. Ana Aïcha? Aïcha, ñëwal waay.
Xëy na peut-être que bëgg jàmm moom moo tax mu ñëw di la baalu àq.
May leen ma Aïcha ñëwal dimbali ma ci kii vite fait. Ñun dañoo am cas, dañuy dem kii lijjanti yu bëri. Ah, Aïcha ngi nii, ñëwal Aïcha, kaay Maa la baal.
Ñun ñu bàyyi, yéen ngeen bàyyi.
Ñëwal Aïcha.
Léegi moom rabaissé na boppam ñëw, parce que man mii damay wax sama baat ni poto. Bu doon man la topp, man mii kay ma jaali.
Bu leen dugal, xaar leen Aïcha jox numéro am ak kiiwam.
Toogal di leen seetaan lu ñu indi fekk fi leneen, mais moom peut-être que du nitu problème, du nitu coow. Léegi nag baalu na, yow it waxal say nit ñu arrêté, ñu bàyyi ko mu nekk si
Kenn dootu ko, kenn du ko bàyyi. Waa Aïcha, dimbali ñu te Yàlla tax. Yaa may dégg? Joxel sa numéro Orange Money bi ak Wave bi, dañuy jàppale femme bi te Yàlla tax. Sa numéro lan la? Joxe ko.
Maa ngi koy dugal, waaw.
Wax ko nit ñi mën ko jël, sa numéro ak sa tur ak sa sant, ñu jàppale ko te Yàlla tax, mu mën a dem defari këram bee am fu mu dugal xale yi. Am na, xaar Aïcha dugal numéro bi. Am na Orange Money, am na Wave. Aïcha, dugalal numéro bi, Orange Money, Wave. Lu ko waay mën a dimbalee rek te Yàlla tax, xeebul dara dara dara, ñu mën ko dimbali mu dem toppatoo njaboot bi. Aïcha dugal na numéro bi, numéro baa ngi noonu. Jëlaat leen numéro bi soxna, jëlaat leen numéro bi. Kon Aïcha, dimbali ma ci numéro bi. Waa, jël leen numéro boobu. Waa kay, waa kay, numéro baa ngi noonu. Aïcha, dee ma ibbil micro bi di ma wax ndax dugg na wala duggul, dégg nga?
Ah, amul ñu baal ko, da ngeen di baalante ak rek, ndax yéen tamit saaga ngeen ko, mu saaga leen.
Ah déet, moom na ko génne, na génne fuñ ko saaga.
Bu kali tëjal sa micro nga may ma. Mbir yi moom ay saagante la, da ngeen koo daggal mu daggal.
Kali, yow dañ laa fi.
Baax na ba gaawul, bàyyi mu sedd rek. Non, non, bàyyi mu sedd.
Sot leen mbir bi waaye jël leen numéro bi ñu sot ko, ñu jàppale soxna si te Yàlla rek a tax waaye. Ah, jàpp leen si, jël leen numéro bi waaye. Am na Orange Money, am na Wave, am na Orange Money, am na Wave.
Ma xalaa ba doo yi bari. Léegi yow sa dernier mot, waxal.
Waaw, man it garaawul. Baama Jaara na bàyyi mu sedd, amul problème. Man yow yaa ma ñor, après yow yaay wax ak ñoom. Man ku ma ci war a waxal wax naa ak ñoom, jeex na tàkk.
Yéen mënoo, lu tax yéen mënoo leen xeex?
Ñëpp ma baal ak ñi ma baal ñëpp, yéen a ma war.
Lu tax waa man leen, lu tax mënoo leen xeex? Yéen gis ngeen ñii lu ñu def Rams, ngeen nekk fii di ah.
Wàcc dem.
Mere naa leen waaye mënoo leen xeex. Kii nii da ngeen bàyyi, da ngeen waroon bàyyi ba àdduna yëpp daje.
Kaay ma wayal la.
Waaw, yaa yee woy kaay, kaay ma woyee la kay nga fi woy. Julaa doo fi woy leneen ko dul kaay ma woyal la. Mayra naa la torop julaa. Wala julaa mu ne kaay ma woyal la.
Bu naan dangeen koo saaga mu
Lu ma la ñaanal si lu bon.
Yow may ma tuuti, kii naan laan soo su nekkoon may ma fa ma jaay la nekkul Sénégal te yow da ngaa nekk Sénégal, bàyyi ko xel.
Julaa mënul xeex.
Am na ko dugal 1000 francs tànn fi.
Am na ko dugal 1000 francs, waaye yéen dugal leen waay.
Waaw.
Jël leen numéro bi ñu jàppale kii te Yàlla tax ah.
Xama palma naa xama la yor. Xamam lan la tudd, xama palma naa xama la tudd.
Non May ma ñi ma dem seeti Awoush Kitty.
Ñëpp ñoo ma mën a xool, supporter ma, xool sama kanam, bëgg ma. Boo ma bëggee, bu ma la rombee nuyu ma, ma nuyu la. Boo ma mënut a nuyu, nga dem, ma dem sama yoon. Ñaan leen rek di laan am xolu muñ pour bal.